Waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu, buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Acca, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, mbokku amateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñuy waajal le 28 juin, arène nationale, Mor Diouf, borom Diouf production, andi ñu combat bu neex diggante Jordan ak ki nga xamante ne moom mooy Obali. Mu ñaari géant waroon a bëre daaw, blessure amoon, ñu jàppaat ko pour le 28 juin, mu nekk drapeau Go Faye. Ah, Mor Diouf moo ko tëgg, borom Diouf production. Ñu war a waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Obali ci waajtaay bi, ci combat bi, après combat. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, Obali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare. Waaye dinañ brosser tamit ci combat bi amoon dimanche diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang. Naka la ko gisee combat boobu noonu? Ziar naa la, champion.
Ziar naa la, Lamine. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi jóge si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaanal waa kër gi jàmm bu baax. Xam nga, instructeur Eric Favre bi, di ñaanal kilifa gi fi nekk, Beuz Ibrahima Faye Beuz. Waaw, di ñaanal équipe bi nga xamante ne ñëpp, di la nuyu Lamine, di nuyu suma promoteur bi tëgg suma combat bi, muy Mor Diouf production. Waaw, di ko ñaanal journée bii nga xamante ne moo nekk suñu kanam, suñu borom defaral ko si réussite ak ay ndam, incha Allah.
Amiin. Ñaari préparation bi nga waroon bëre daaw 17 mai ak le 28 juin bi nii, ban nga ci gën a sentir sa bopp, ban nga ci gën a pare?
Waaw, non, bii nag laa si gën a pare. Bii moom, wax dëgg Yàlla moom, sama xel dal na si. Waaw, pare naa si bu baax, ànd seeg tamit, xam nga, waa Parcelles Assainies bu baax. Awma seen fay, waa Parcelles 1 ba 26, waa Cambérène, waa Grand Médine. Xam nga, di nuyu suñu kilifa yi nga xamante ne moo nekk Parcelles, muy Modou Xarañ Lo, ak suñu grand papa Sow, père Yaram Gueye. Xam nga, di nuyu père Ibou Diouf, di nuyu staff bi nga xamante ne yëpp ñoo nekk Parcelles, di nuyu suma waa écurie, waa Parcelles Mbooloo. Xam nga, di nuyu grand yi fa nekk yëpp. Waaw, vraiment combat bi moom, bii nga ci gën a pare bu baax a baax, parce que Modou mu ngi ñu siy jàppale bu baax.
Mais lan moo tax nga gën a pare bii? Dafa am loo yëg sa yaram la, loo yokk, loo doo loo xamante ne daawoo ko def, nga def ko ci combat bi la, wala lan la? Lan nga def ba sentir ni bii nga gën a
Waaw, non, bii laa gën a pare parce que bii dama gën a professionnel quoi. Xam nga, bee sax, lu si bëri da nga daan demal sa bopp si yu bëri, mais instant bi dañoo nekk si ay loxo. Comprendre nga? Parce que tey ku su mel ne suñu grand papa Sow, xam nga, daf ñuy jàppale bu baax si waagu boxe bi. Nga gën a professionnel. À chaque fois tamit day waxtaan ak mbër yi nga xamante ne ni ay jeunes lutteurs lañ comme ñun ñii ñëpp. Xam nga, mbër da nga war a professionnel, da nga war a set, da nga war a bëgg sa bopp, da nga war a ñeme entraînement, da nga war di am récupération bu doy et tout ça. Comprendre nga? Côté professionnel boobu noonu moo tax ma ne la instant bii nii laa gën a pare que bee passé.
Kon combat bi yow pare nga?
Bu baax a baax a baax. Côté musculation tamit sant nañ si Yàlla bu baax. Xam nga ko, boo ñu gisee xam ne yee amatuñu benn poids de graisse boo xamante ne mu ngi suñu yaram. Yee, parce que am nañ ay professionnels musculation yoo xamante ni dañuy entraîner di def si ñun force. Comprendre nga? Waaw.
Ci côté morphologie, tey waroon nga mën a liggéey. Am nga ay capacité wu liggéey ba tolloo ak sa adversaire. Lan moo tax nga préféré maintenir sa poids de forme? Parce que dañu gis yenn mbëri bu ñu bëree ak koo xamante ni moo leen ëpp laf, dañuy yokk seen poids. Mais yow da nga préféré maintenir sa poids de forme bi nga xamante ne moom lañ la tàmbali gisee. Lan moo waral loolu?
Non, mais dama koy maintenir, Lamine, parce que xam nga tey masse bokkut ak doole. Tey su ma neexoon nii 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 nii, maa ngi nii, Eric Favre laa nekk nii. Su ma neexoon tey balaa maa génn, ma jël fi samay ñaari potu masse. Jour làmb ji fii ak le 28, su ma neexee ma peser 200 kilos.
Yee, mais xoolal yenn mbër yi doon jël yenn maas yu yooyu rek, fi ñu mujjee instant bi. Xam nga jamono ji moom, maanaam tey am na loo xamante ne nii tey lu ñuy naan ku ndóbin rey sa maam, boo gisul ñu da nga koy daw. Am na mbër yoo xamante ne instant bi, waaw, seen état de forme gi yàgg xam doy na. Waaw, te dara jaru ko fi quoi. Nit war nga mun a am maanaam tey force, xam nga, am doole, am sa kii naturel, poids naturel boo xamante ne nii mun nga ko bëree ba bàyyi bëri te doo si am benn problème. Comprendre nga? Yee, kon gars yi dañu war di bàyyi xel yooyu, jël sa bopp, chargé sa bopp ba mel ni benn nag wala xar yooyu maga yi dañ koy yefalee pour ñu mun a, waaw, ñu mun a jar. Mais ñun duñ ay doomu aadama lañ, te dañ war di bàyyi xel tamit, veiller si suñu santé, te xam ne après sport dund normal dafa war di am.
Kon nit ki mën na la ëpp lool te du la ëpp doole.
Non, yow doo ma bàyyi. Yow ëpp nit, ëpp nit, ëpp nit, ëpp nit daa tax nga ëpp ko doole bañ jàppante man ak Jordan.
Ah mais da ngeen taxaw keroog, mun la moo la ëpp doole, nga wax ngeen am yu ngeen waxante ci suuf noonu, wàccee micro yi, mun la moo la ëpp doole foofu, te yow xam nga ni moo la ëpp doole. Même ñi ngay toogal sax wax xam nañ ni moom moo la ëpp doole.
Waaw, baax na ba ñu jàppante, bu ñu jàppantee dinañ xam man ak moom. Bu arbitre génnee suñu diggante, du dafa am doole, na taxaw rek dëgg boppam.
Kon yow ragaloo dem ak Jordan ci épreuve de force?
Moo yow bañ dem si épreuve de force, Lamine, mun naa waat si Yàlla ne maanaam jéeg rek moo mun di am Ibou Ndiaye di bëre ba daanu, mais mbër mu ma mus a jëflanteel, amul benn mbër moo xamante ne nii tey ñeme ngaa taxaw tey ñu jàppante ba bàyyi nga ne Ibou Ndiaye amul doole. Man neew nawuma benn mbër si kàttan, comprendre nga? Parce que Non, parce que xale laa, ñeme naa entraînement, comprendre nga?
Kon mbër musulaa jaay doole.
Entraînement moom gisuma mbër muy takk ngemb gën ma koo ñeme. Waaw, si côté yëpp nag, loolu suñu borom defaral na ma ko.
Mais est-ce que xam nga ni sa adversaire aussi dafa jaar, dafa daan ay champion yoo xamante ni Peut-être yow bëggoon nga bëre ak ñoom sax te jotoo bëre ak ñoom.
yu mag. Waaw, champion yu mag, parce que tey ku bëre Rëg-Rëg mi bëre bari démb ak Boy Niang, comprendre nga, bëre Sa Thiès mi nekk roi des arènes, bëre ay Forza, daan Forza.
daan Forza. Daan Sa Kajoor.
Waaw, daan Sa Kajoor ak ñooñu ñëpp. Vraiment nekk na champion boo xamante ni kenn du ko naataable. Waaw, vraiment xam nga mbër nga, champion nga, te combat bii nii dafa doon combat boo xamante ne nii tey bu mu ko jaral benn, man jaral na ma ko fukk, parce que man nga làmb gën a yaakaar que moom. Waaw, man nga làmb gën a yaakaar que moom. Moom instant bii nii Ibou Ndiaye daan ko, loolu du événement. Mais Jordan daan na Ibou Ndiaye, loolu mooy événement.
Mais say combat lu tax du bari?
Waaw, mais xam nga rek ñun dañuy naqaree utal combat, te et puis tamit xam nga dafa am loo xamante ni dafa ma xawoon a manqué benn côté quoi, muy comprendre maanaam jàppale bi ak teel a intégré wu, maanaam topp say ginnaaw grand, muy ginnaaw ay Modou ak ay Papa Sow, 100% parcelle bi mun ngaa téye doole nga jàppale la. Loolu bokk na si li nga xamante ne mooy tey moo ma xaw a tardé. Mais instant bii nii gëm nañ ne combat bi buñ ci génnee ak suñu promoteur bii nga xamante ne suñu grand la, moom du sax suñu promoteur, suñu mag la, muy Mor Diouf. Comprendre nga, tey ma am tamit kilifa yoo xamante ne ñu ngi suma ginnaaw tey, ku ci mel ni monsieur le maire Go Faye. Xam nga tey imagine toi tey combat bi bu ma si génnee ak jàmm, mais après combat yi dañuy tegoo parce que promoteur bi ñoo bokk benn kër presque. Waaw, sama grand Go Faye nekk si ginnaawam. Kon moom vraiment xam nga après samay combat day gën a yomb.
Kon yéen a ngi sentir Go instant bi ci combat bi?
Waaw, Go ñu ngi ko siy sentir.
Seen xel dal na ci moom que ni moom mobilisation bi dana ko gérer.
Waaw, bu baax, mu ngi États-Unis actuellement nii, mais ñu ngi déggante si lépp. Mu ngi may laajte chaque jour que jëfee booy naka entraînement yi, mbaa yaa ngi ci kawam, góorgóorlu nangam nangam, xam nga. Te combat bi moom wax dëgg Yàlla mu ngi siy jàpp. Mook ay raqam, comprendre nga, directeur. Xam nga muy sama grand bu baax Mamadou Faye directeur, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga di nuyu Demba Soirée. Xam nga di nuyu tamit vraiment.
Prince ñoom.
Ñoom Prince ak staff bi, ñoom grand Lamine Sadik ak. Xam nga ñoom El Hadj ak ñoo ñëpp. Vraiment ñoo ñëpp dañoo nekk ay nit yoo xamante ne nii dañuy jàppale Go Faye si lu bëri. Waaw, ak mouvement réaction bi yëpp, te ñoom tamit ñu ngi waaj combat bi bu
Côté mobilisation la, naka la ko Parcelles di waaje, naka la ko Diofior aussi di waaje? Parce que lii tax ngay bëre aussi dina ci bokk, ngay def mu ay mobilisation. Bu la Mor tëggul, bu la waa Parcelles tëggul, yeneen promoteur dañ lay xëccoo.
Waaw, loolu mooy waaw, loolu mooy affaire bi, parce que loolu dama siy communiquer à chaque fois, parce que ñun Lamine nit kese lañ jëlu si lutte simple.
Côté mobilisation,
Tey amul lu ñu deful tey si bëre, comprendre nga, dëkk bu nekk jël nañ fa làmb, du Dakar du village yëpp raatale nañ ko ba doon champion du Sénégal, def nañ, marqué nañ suñu empreinte tey si làmb. Kon côté mobilisation bi dama siy ñaan képp koo xamante ne nii tey maanaam supporteru Ibou Ndiaye nga wala nga nekkoo supporteru Ibou Ndiaye, en dehors waa Parcelles moom waxuma seeni wax, parce que waa Parcelles dinañ jóg, dinañ si jàpp te xam ne seen doom Waa Parcelles moom seen doom, man Parcelles laa juddoo, fa laa yaroo.
Ñi bëgg làmb daal.
Waa Parcelles seen doom moo xewle di bëri ji, xam nga, ak booy yi nga xamante ne yëpp ñooy bëri si journée bi, parce que booy embuscade da siy bëre, Comprendre nga, muy sama booy. Xam nga booy Franc, booy kii nu mu tudd, booy.
Kii waaw, patron.
Waaw, booy patron Ndiago.
Ah waaw.
Booy patron Ndiago daf siy bëri.
Si.
Comprendre nga, kon journée boobu noonu parce que kenn warul des.
Bés la, bés la.
Waaw, bés la boo xam te ne nii parce que dañoo war a ñëw feesal stade bi, ñëw taxaw booy jàppale leen, ñëw taxawu ma tamit man mi nga xam te ne man maay bëri grand combat bi. Parce que tey loolu moo mun a tax tey ñu jaay bés bi, promoteur bi suba mu mun a sawaraat pour tëggal ñu. Waaw, côté parcelle moom xalaatuma ko. Bu dee côté publicu lutte simple bi, dinañ jóg ñëw taxawu ma, jàppale ma. Woo naa nag képp kuy supporter Ibou Ndiaye ak képp kuy supporter beneen mbër bu dul Ibou Ndiaye si mbëru lutte simple yi yëpp, champion yi nga xam te ne ñoo nekk si lutte simple yëpp, maa ngi woo seeni supporter, di woo supporter yu Ibou Ndiaye, séeréer yi bu kenn des. Parce que Lamine, ku ma xam-xam ne damay défendre culture.
Da nga koy neexal.
Dama koy neexal ba mu neex. Comprendre nga, te combat bi sama bakkan laa si teg, fulla ak fayda laa si bugg a wone ak jom. Kon maa ngi woo ñëpp ñu ñëw taxaw ma, supporter ma. Diofior tamit ñoo ngi préparé di waaj.
Waaw, dina ñëw ci léegi.
Waaw, waa Diofior dina ñoo ngi préparé di waaj. Comprendre, ak monsieur le maire Youssou Diom tamit mu ngi waaj combat bi. Karim Sène, l'honorable député Karim Sène, maire de Fimela, mu ngi waaj combat bi ak kilifa yi nekk foofu noonu yëpp. Waaw.
Boy Niang, lan moo ko daan démb?
Non, Boy Niang, xam nga tey ñun.
Techniquement lan moo ko daan?
Ñun Lamine, des fois dañuy ñëw si journée daanu, mais boo paree ba toog da ngay mere sax sa bopp. Man xam naa ne Boy Niang bu toogaatee seetaan dina mere boppam, mais nag na ko gars yi comprendre te xam ne Lamine, làmb dafa garaaw. Làmb mun nga indi doole, indi maanaam mystique, indi lépp, ñëw ba si digg géew bi, maanaam ñu gars yi comme dañuy ruxus. Mais Boy Niang, ku ko xam xam ne indi na démb, indi na journée bi passé, indi na doole, indi na entraînement. Man mbër mi may bagaame mooy mbër moom dañ day sumeeku, nga ne accam ñu fay la ay millions, nga ñëw sumeeku yab say supporters ak yab ñi nga àndal. Loolu noonu moom ngaa mënul digérer si mbër. Mais Boy Niang, koo gis da nga xam ne pare na combat bi, te combat bi jëloon na ko au sérieux, mais dafa tase ak champion boo xamante ne nii produit lutte simple ga, te ku xam Omar Kane Reug Reug xam ne maanaam bëre bu doon kaas benn kaas ga moom daf ko naan. Comprendre nga, nekk na champion boo xamante ne nii vraiment amul ku mu mënut a daan. Boy Niang moom démérité wu, parce que li ko daan champion Waaw, mais li ko daan mooy maanaam Boy Niang dafa may Reug Reug loo xamante ne nii tey xanaa ku xamul Reug Reug rek, mais Reug Reug mu jàpp sa ngemb rek, ah xanaa nga yor ay jaasi góor loxo yi de, mais Reug Reug mu jàpp sa ngemb rek ba wàcc.
lu ko daan, li ko daan laa bëgg a xam.
Boy Niang loolu moo ko daan. Boy Niang jàppante boobu nga war woon a nangu, wala bu Reug Reug bii Reug Reug jàppee bu doon ànd naa xelam, parce que mooy li ma wax rek, làmb dafa garaaw. Bu doon, waaw, bu doon ànd naa xelam.
Kon àndul ak xelam.
Non, Boy Niang atteindre nañ ko. Affaire yi jekk woon tega rek. Parce que Boy Niang am na ay mbër yu mu jekku daanu leen. Affaire yi jekku woon tega rek.
Vraiment man fekk gisuma fa gàllaaj quoi. Gisuma fa daray gàllaaj moom.
Non, non, non.
Ah non, mbër mënul ñëw rek yor benn si woo def fi ñaari muus. Ñu naan la da ngaa mystique. Non, vraiment.
Lamine, ñun ay mbër lañ.
Waaw, non, non.
Lamine.
Non, ay muus du Waaw, mais ay mbër ngeen, mais tamit mbër mënul ñëw yor ñaari muus ñu naan la
Non, non, Lamine, ñun ay mbër lañ, mais. Boy Niang mystiquement.
D'accord, vraiment d'accord.
Non, mystiquement. Mystiquement. Boy Niang dañ ko atteindre.
Ah waaw, bu la neexee.
Waaw, Boy Niang moom mystiquement dañ ko atteindre, mais nag ki mu doon bëree moom sa waay. Xanaa ku ko xamul rek. Mais làmb moom amul lu mu ko jaragul.
Ok, léegi moom nee na moo man Franc.
Waaw.
Jàpp na ne fa mu doon jaar ak moom ci mbapat, bu ñu demee ci arène nationale, foofu lay jaar ak moom. Franc mi mu doon daan mbapat ak Franc bi, est-ce que benn la?
Non, bokkuñu de. Waaw, rek bu foogee ne nag instant bii nii di digganteem ak Franc ni mu doon demee si mbapat yi noonu lay demee arène. Yee bokku. Xanaa moo combat boobu noonu Lamine, ku ko tëggoon ay milliards nga siy gagné. Waaw, combat boobu noonu, parce que gars yi ñu ngi naan troisième guerre mondiale. Xam nga yow boo xoolee seen camp yi rek, ay Edouard Tim ngay joox ak. Comprendre nga, côté Reug Reug bi ñoom Cheikh Dioum ak gars yi seen ñoom seen guerre boobu rek, waxatuma ga nag ñaari mbër yi. Te combat boobu moom ñaari mbër yi ku si ku suñ ko tëggoon, maanaam ku si nekk sa baxan nga siy teg, daanu moo ngay gën a dee, moo ngay gën a dee. Moo tax combat boobu nekk na combat boo xamante ne, mais Reug bu mu foog ne tamit combat bi day yomb ci moom. Waaw, parce que Franc jamono ji màgg na si côté yëpp, côté professionnel am na ay moyens comme Reug Reug, day voyager comme Reug Reug, am na ay coach professionnel yoo xamante ne am na ñu koy xelal, comprendre, te am na ku si mel ni Modou Lo si ginnaawam. Comprendre nga? Kon bu mu yaakaar ne combat bi tey bu ko jëgoon ni mu doon dëbbee naax Franc raagi ko affaire yooyu noonu, mënatul demee noonu.
Mënatul demee noonu.
Déedéet, mënatul demee noonu. Bu ko jëgoon daal na doon loo xam te ne da koy teg si lu leer, ñu teg ko si lu sérieux, ñoom ñaar ñu bëri. Parce que nag làmb moom ku ne mun nga daan sa morom, mais bu mu ko yombat combat boobu noonu.
Aja, ma bàyyi la nga woote.
Combat boobu tey bu demoon ba am tamit, dañuy ñaanal suñu frère rek, waaw, Franc, yàlla may ko ndam quoi, parce que ñun ay doomu Parcelles lañ.
Aca, wooteel.
Waaw, di woo nag Lamine, combat bi maa ngi siy woo ñëpp. Waaw, di si woo képp koo xamante ne nii supporteru Ibou Ndiaye nga, di si woo waa Parcelles 1 ba 26, di woo suma xarit Biro Mbaye, maa ngi koy woo bu baax, Séri Marichou, di woo Zag Sama doom ndey Ahmed, waaw, Ahmed Tissi, maa ngi koy woo, jaaykatu Tissi bu mag bi. Waaw, di woo Go Faye, di woo Alpha borom costume africain yi. Alpha maa ngi koy woo si combat bu baax. Waaw, Khady Ndiaye Jatu, yaayu Papa Waagi, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo waa Mbaar ba. Waaw, sama grand Zemkan maa ngi koy woo. Waa mafia unité 5 bi maa ngi koy woo. Waaw, Dike Diouf maa ngi koy woo. Waaw, Mef maa ngi koy woo. Demba Soare maa ngi koy woo. Aziz Diouf président entente maa ngi koy woo. Modou roi des arènes ak waa Panam maa ngi leen di woo bu baax. Khady Gueye yaayu Serigne Tall, waa village, waa Sénégal, xam nga, di woo waa Daaka ba bu baax a baax, sama gars yi. Di woo Karim borom Paris, Cheikhou Mbaye maa ngi koy woo. Waaw, Abdourahmane Sima maa ngi koy woo bu baax a baax, copain Max Gueye. Waaw, maa ngi koy woo. Di woo sama doomu ndey Omar Diouf, di woo Bas Diawara. Bas Diawara maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Waaw, di woo Mor, di woo Petit Mor, Petit woo Mor maa ngi koy woo. Mafia boy Saraxu Gueye maa ngi leen di woo, ñoom Ibrahima boy Saraxu Gueye bu baax a baax. Maa ngi woo sam boy koñ yi, boy Saraxu Gueye bu baax a baax. Di nuyu waa Gomeek, waa Bakel, di woo waa Cambérène bu baax a baax. Waaw, waa Grand Médine, di woo Ablaye Faye sama grand, di woo Ndey Penda bu baax maa ngi koy woo. Di woo Seeku Ndiaye, di woo Xajatu borom Parcelle. Waaw, di woo mère Betty Faye, di woo Cartouche borom Paris. Waaw, di woo Papa Gaay, di woo Garga Mbossé bu baax, di woo maam Waagi Joom. Waaw, maa ngi koy woo, di woo Ayoubaas, di woo Barbina, di woo Kotsu Senghor. Waaw, di woo maam Waagi Diouf bu baax a baax. Maa ngi woo ñëpp, di nuyu ñëpp, di woo ñëpp si combat bi, incha Allah rabi.